Asalaamaaleykum beneen yoon mbokk internet yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jaajëfal ci li nga xamante moom ngeen di suivre, topp ñu si site internet Coox Feto si caméra bi, seen mbokk El Hadj si micro bi. Kii nag dañ koy bàyyi, yaakaar naa ne ginnaaw bu ñu jógee si Valdo le grand champion, ñëw ci ki nga xamante ne nag moom mooy présenté boppam, mooy kan, fan la dëkk, ñu door a ñëw ci li nga xam mooy parcours am, ndax ki ko gis xam ne Sénégal dootu ko lam-laame, waaye le monde entier encore. Salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum père. Ñu ngi lay bëggee wala ñoo woon auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal nag suñu ñaari waajur yi nga xamante ni ñoom ñoonu meññi, yal na leen Yàlla xaare àjjana. Képp ko ku fi bàyyi ko tamit, yal na la Yàlla xaare àjjana. Képp ku tamit ku sa yaram neexu tamit, yal na Yàlla fëgg sa bopp nga dem ju dox see soxla. Waaw, avant tout dañuy nuyoo ba pare rek.
Jërëjëf. Gannaaw bu mu nuyoo, sant ndeysaan am ak ñaan ju am solo ji ndeysaan, loolu aussi daf cee bokk. Yaakaar naa ne yow ci sa bopp lañ bëgg a xam yaay kan, fi nga dekk. Bu paree nag ñu door a ñëw nag ci li nga xam mooy parcours bi. Mbër, yaay kan?
Waaw, man maay Libidor bu Kayar.
Libidor bu Kayar a ngi.
Waaw, juddoo Kayar, yaroo Kayar, màgge Kayar. Falaa cosaanoo, falaa defee lépp ba ni ma fa commencé di fooyee làmb, génn jaar fii Caaray, jóge Caaray jaar Grand Yoff, ñëw nag si Grand Yoff mbooloo, ñu téye ma téye bu rafet, formé ma, def ma mbër.
Libidor, avant muy dugg ci làmb d'abord, jaar-jaaram ci nguneyam, école la wala géej wala boog Libidor ci lan la jaar avant?
Waaw, si sama jaar-jaar bi ma nekk xale, jàng naa alxuraan, jàng naa français, wante bëriwul, français bëriwul. Aussi français kalaasu nante yi rek, nante da doon nante sem do fi ko gars yi bàyyee. Li yàq sama jàng nag mooy dama doon nekk géej, bu gaali fi daa tourné yi teer, ma dem wuti xaalis. Na may nuuru comme jën yooyu di jën yi nga xam ne wadd si ndox mi, moom laa doon far. Dama ës nag, dama ës moo nuuroo lu mu am si xaalis lekk ba regg bëre. Yére bu ma sol day xar. Waaw, sama xale moom yére bu ma sol dañ koy ñëw ginnaaw gi poñante bëre. Après ginnaaw bi mooy commencé dugg géej nag di nappi, di nappi, nekk moolu gët, jógee moolu gët dem fi laa tourné. Foofu laa jaar ba après ma jóge fa, sama benn gannaaw bu dëkk Caare gis ma, ma waxtaan ak sama yaay, ma dem Caare def fa at nekk ak moom. Foofu la Libidor jaar daal. Carrière.
Ndax mun nañoo xam Libidor ci carrière bi? Am na ñoo xamante ne aussi dañuy opté gis koo xamante ne wax dëgg Yàlla moo leen dugal ci làmb, wala parfois aussi ñi papam daa jaar ci boole, wala boog ni jam ci jaar ci boole. Si ñetti ñooñu, Libidor ban la ci?
Waaw, xam nga Kayar doon am ay làmb. Kayar dëkku làmb la tamit, dëkku cosaan la. Dëkku làmb la. Te bi ma fa nekkee tamit aussi samay grand yi dañu doon bëri, dañoo am ay mbapat yoo xamante ni mbapat yi dëkk fii si dëkk bi lay am quoi, mbapati cosaan la daal. Grand yi dañ fiy bëre.
Comme exemple kan?
Waaw, lu mel ni ay antu, lu mel ni ay jamteer bi, xam nga ñoom Baye Sall, xam nga ñoo xamante ne foofu lañ dëkk, fa lañ juddoo, fa lañ cosaanoo. Ma di leen topp ak tamit fi ma xamante fi laa fa ñu ay ñoom Cheikh Diouf ñakar, ñoom Modou Ndiaye, ñoom Babou, ñoo ñëpp ñoo bokkoon di ma jàngal gi tamit aussi. Bu ma ñëwee ànd ak ñoom dem làmb ja toog di seetaan, wante moom bëri moom non daa mos a nekk ci man. Waaw, daa mos a nekk ci man, dama ko bëgg. Waaw, dama ko bëgg, waaw. Wante ñooñu nag moo tax ma nekk mbër.
Ñooñu tax nga nekk mbër te ñoo la def mbër encore. Ci biir li nga xam ne yaa ngi ci quartier bi doon enfant, jaar géej, école, affaire yooyu, bëgg nag làmb. Ci yan at wala boog ci làmb yi ndaw yi nga bu commencé mbapat yi, wala boog ci yan at nga dem daal ba ko xalaat ne man mii sentir naa suma bopp nag ci biir làmb ji?
Waaw, man Kayar laa njëkk a bëree. Bi may bëree Kayar boobu entraînement wu ma sax, damaa ne su gars yi ñu doxantu ñu fekk mbapat mi tëgg. Bi mu tëggee maa bu sër boobu ma bëree bëre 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 bu mit, ma bëree bëre mit, ma xam ne sonn naa, may naa yemale am ak ñàkk. Ma dugg waaji mu réussir, ma yanu dóor suuf. May nag naa commencé entraîner. Foofu laa jógee di entraîner, di entraîner, di commencé nag di bëre, wante ma doon nëbbatu. Wante bi ma demee ba sama yaay ñaanal ma, ma toog làmb ju ma génn si zone boobu noonu dama koy jël. Boobu caaxaan daanu ma. Wante nag après ginnaaw bi ma ñëwee Grand Yoff duggaat si làmbu séeréer yi, ma xam ne bëre bi ma yor ak niveau bi ñuy yor bokkul. Ma rootiwaat si ñoom, fekk am na ko naa boto Sénégal Aliou Ndour, mu ñu bokk benn écurie, may contact si moom, di contact si moom, di contact si moom ba maîtriser bërëm.
Ma xam ne nag man dinaa nekk champion.
Yow mi?
Waaw.
Kon am na loo xam ne daal jël si nga ko séeréer.
Waaw, jël naa ko ci Aliou Ndour, parce que waaw, Aliou Ndour li ma doon contact moom moo tax ma maîtriser bëre bu bari si biir séeréer yi.
Si biir séeréer.
Waaw, wante nag foo xalaat ci làmb dem naa fa.
Dem nga fa.
Ndax gis nga ñun ay lébu lan. Waaw, ay lébu lan. Te di gis nga Dakar boo xoolee ñun su génération ay comme ñi ngay gis nii ay Franc, ay Reug Reug, ñi ngay wax gis ñëpp, yaa ngi dégg. Man ak Reug Reug ñoo si njëkk a finalu Dakar.
Yow mi?
Waaw. Boo fe làmb jooju dafa dis gan adresse Senghor, ñu nekk ay booy ndaw, ñoom Mamadi, ñoom bis bi, xam nga ñoom Malal bari nan, ñoom ci doole, ñoom ñëpp ndaanaan yëpp ñu nga fa. Waaw, mu téye fii, mu téye te làmb jooju bi may ñëw Jonwaar laa jógee. Fi mu laa jaar wàcc Jonwaar, jógee Jonwaar ñëw Dakar. Waaw, tooguma Dakar rek de, àll bi foo wax dugg naa fa.
War nga. Ok.
Waaw.
Libidor, àll bi foo wax dugg nga fa. Libidor, le mot Libidor, lan moo indi Libidor? Vers Libidor bi law, lan moo ko indi?
Waaw, Libidor nag bi ma koy tuddee sama bopp doonu ma nekkuma sax mbër.
Yow mi?
Waaw, parce que damaa campagne yi benn dëkk bu naa Fass Boy, am benn jën la quoi, jën woowu wali door la tudd, wali door, jënu borom bopp la sax. Yaa ngi dégg. Après ma ne ma jëlee tur woowu ni xaaral ma tuddee sama bopp Libidor. Su ma duggee làmb ma tuddee sama bopp Libidor, làmb bi ma njëkk a dem ma ñàkk demi final, ma demaat jëlaat même chose, demaat ñàkkaat demi final. May nag su ma duggaatee demi final damay final fa fos. Waaw, turu jig ma demaat làmb, demaat ba demi final, continuer finalu. Loolu nag tur woowu nag foofu la tudde nit, du nit moom ko tudde, man maa nga toog si di dox nii si mbedd mi rek, si xel mi nekk ci ma tudde ko sama bopp.
Teral sa bopp. Ndeysaan.
Waaw, mu nekk tur wu ma jig nag ba àdduna bépp xam ko.
Nga gis sa bopp. Voilà, ku wax làmb wax d'abord biir Dakar, waaye aussi ci biti Dakar, dans les îles am na. Gis nañ fi sa xarit boo xamante ne wax dëgg Yàlla xam naa am na lu bëri lu leen relier, mooy Valdo, te wax na lu coow lu bëri. Yow ban année ndax sans fàttaliku nga at bi nga njëkkee génn wala dem dans les îles, ak ban dëkk ak ban drapeau nga njëkk a bëri foofu?
Waaw, man Dakar laa njëkk a bëree, wante bi ma génnee arrondissement laa njëkk a bëree. Arrondissement Fimela, sama première lamb 2015.
Fi mu la ban drapeau?
2015 poids lourd, man poids lourd laa bëre direct.
Ah.
Waaw, musuma bëre ay raw gàddu, musuma bëre tànk, musuma bëre képp ko xam Libidor te ñemee taxaw wax poids lourd nga ko xamee direct. Waaw, drapeau yi ma jël yëpp macha allah poids lourd laa ko jëlee.
Wàllu nga ko jël.
Waaw, 2015 ma ñëw foofu laa ñëw, jour boobu arbitre di ñoo yàq sama làmb, maanaam ba tey sama dégg laal suuf. Waaw, ma bëre fa bëre bu neex bu jégg doyo ba ñëpp di ko coow. Ma jóge fa dem Jonwaar, jóge Jonwaar ñëwaat Dakar. Waaw, ay bëri të, waaw, ay Yékini 2, ay Reug Reug, Valdo mi sax mu nga foon, Jame Ñeleng, yaa Xadi, Libidor, bari nan. Maanaam làmb la boo xamante ni daal maanaam mbër mu la tirage la ngay bëre ba wàcc. Waaw, parce que làmb ju neexoon la wax dëgg Yàlla, te làmb ju su ma juum làmb ju mel noonu xam naa boobu la gëj am Jonwaar.
Ndeysaan. Lamb ja fu mu
Waaw, làmb. Waaw, làmb ji fa mu mujjee, làmb jooju fi mu mujjee man maa ko jël.
yaa ko jël?
Ay nag la woon, waaw. Ay nag la woon, waaw.
Ci kaw kan?
Si kaw Yékini 2.
Yékini 2.
Waaw, si kaw Yékini 2, waaw.
Tey jii bu ñu waxee encore Libidor, yaakaar naa ne dans l'arène ràññee nañ ko bu baax a baax a baax. Mbër nag ngembam ngor ak cumbukaayam, mbër ak mbokkam. Libidor waajam naka lay waajee la nga xam te moom mooy génnam, wala boobu amee la nga xam te moom moo war dem arène, nooy waajee sa bopp ak sa biir fans ak say mbokk?
Waaw, man nag foofu nag maa ngi fay sant Yàlla. Ndax ba ma dooree ba léegi samay mbokk, samay mag ak ñi nga xamante ne ñoom samay xarit lan, xam nga ñii ñu ngi dëkk ay Joal, ñii ñu ngi dëkk Dakar, yaa ngi dégg, ñii ñu ngi dëkk Kees, te Yàlla dogal ñu boole ñu. Sama mbiru préparation ñoom ñoo koy dox. Man xam lu ma sas entraînement kese laay def. Ba mbapat beeg yëpp booy fu nu wax ñoom dañuy dem indil ma. Su ma waree dem nag xoolu maraay damay génn xool leen. Wante moom côté boobu moom sant naa si Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Vraiment gars yi bàyyi nañ ma xel, bëgg nañ ma, te aussi ñu ngi may taxaw si bépp.
Si bépp waan moom li des nag mooy di gën a wane sama bopp daal kese moo des.
Am na foo laal moo xamante ne ku wax lamb wax Mara, Mara ak lamb, Mara ak ki bëre. Tey am na lu bëri loo xamante ne parfois ñu contesté Mara, mais après wala boog mbër mi après Mara. Yow bu ma doon laaj tey sa diggante Mara ak bërikat bi, ana lan moo jiitu d'abord?
Waaw, xam nga Mara cosaan la ci làmb, mënoo dem bàyyi ko parce que ni tamit xam nga li nga xamante ni moom ak làmb ñoom ñoo fondement, mënoo ko dindi parce que ne bëti tabax boo mul fondement di daanu. Yaa ngi dégg, bëree boo ko yaakaaree te amoo ginnaaw doo dem. Kon ñoom ñaar 50-50 la, da ngay dem si ñi lay ñaanal, dem fonk sa wàllu entraînement, tërbi wu bëre bi nga boole ñett yëpp, li nga bëgg di nga ko am, waaw.
Lamb ji nag ñu toll foo xamante ne encore bari na jafe-jafe, guddee guddee, parfois nga dem ci lamb ay 4 heures du matin, gis nga am dem ngeen am ndalaay, dem ngeen ñaata yoon foofu. Loolu aussi su ma laajee te en tant que champion ci guddee lamb jooju ak lamb ji aussi, il y a des organisations xam ne day xam ne désordre wu, parfois duñu am la nga xam ne mooy sécurité mu doy, nga jël sa oto def sa essence ànd ak say xarit dépensé. Gis-gis foofu ana lan ngeen di lancer ñi nga xamante aussi promoteur lañu wala boog association yu teg lamb ji côté boobu?
Waaw, xam nga làmb gis nga il faut que ñu sóoraale amateurs yi nga xamante ni xëy liggéey lundi parce que am na solo trop. Ndax boo demee arrondissement Fimela parce que fi léegi fu 18 heures jotee dañuy baare. Xam nga làmb yi guddee dëgg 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 presque mooy côté Saloum bi jëm na lee, xam nga jëm noonu parce que tamit làmb mënul ñëw, xam nga ay làmb yu bari, yaa ngi dégg, nga taxaw di xaar mbër, loolu du respect. Dafay mel ni mbër yi fa nekk yow nooloo woo leen te ay champion ñoo fa nekk. Nit ki bu fe demee fee bëri ñi ne nekk fii na leen tirage ñoom ñu bëre, après gars yi mën a yimbi amateur yi ñu ñibbi. Parce que loolu lépp boo ko xoolee liy yàq làmb instant bi jamono bii loolu si la bokk muy far. Parce que mbër boo demee bi di ko xaar rek da nga kaa faral. Am na mbër yoo xam kenn du leen xaar te licence yi 3000 la 3000. Kon nag nan yemale champion yi nga xam ne ñoo nekk ci làmb ji heure bii yi nga xamante ni parce que ni fan yii làmb yi am di yàqu du yoon. Làmb warul toj même bu amul sécurité sax war naa mën a am neex bu nga ko tegee si yoon. Gars yi waroo toog si tànk ba seen xol sedd, làmb ji jeex si jàmm, ku ne ñibbi si jàmm, mu teel a tas ku ne dem wuti. Parce que ni tamit wàllu yaan yi nga xam ne dañuy gaara seen oto ñëw dugg ñëw dem fekk ci mbër bëre dafa métti. Kon nag nañ yemale ñëpp ñoo xam ne sport bi sport la, comme man daan ku Yàlla wala àndal jour bopp nga jël làmb dem ba léegi benn làmb day ñëw nga jël ëllëg ñu daan la, loolu fi ne. Bu nga tegee sa wàllu sport rek day neex.
Parfois côté promoteur damay dégg ñu ne promoteur du jël ay investir ay millions ba pare te yéen yenn ci mbër yi. Kon li nga wax gis naa ne ñenn ci mbër bu ñu ko waxee am na mbër yu ñuy xaar wala boog am mbër yoo xamante ne bu ñëwul ci guerre xëy na amaan na dañu minimiser. Mais côté boobu aussi je pense est-ce que ñoom aussi seen wax jooju noo ko gisee, ñoom mënuñoo investir seen xaalis ba pare am ñenn ci mbër ñoo xamante ne buñ nekk si géew ba duñ tiira seen
Non, xam nga mbër boo koy xaar mën naa bañ a nekk si làmb sëgg, wante mbër mu sëgg si làmb ngay xaar làmb bu jeex. Kon xanaa léegi mënoon ngaa yiw yeneen mbër ñu dem sëgg fee bëre après ñu ànd ñoom ñëpp ñëpp foofu laay waxee quoi. Ndax parce que du question la de, làmb ji day bëri ay nit fees dell. Ñu dem na man làmb ji Saalum dama fay ñëw, man amul fu ma bëriwul, dama fay ñëw te yooyu gis naa dem naa làmb Njaafat, làmb ji daa fees dell ak nit, am na champion ñu taxaw di xaari champion te ay champion nekk fi. Kooku kay bu dee ñeme na moom nañu ubbee ñu ñëw bëri si fii dara ñu taxaw. Waaw, ndax xam nga tamit loolu néew si xool ñu ni diw la ñuy xaar te boo dajeeg moom bu làmb ji mi tee ñu jéem laa génne par point. Xam nga tamit loolu néew si xol te mbëri bu ñu defee jëy ñu mobu leen te nag li ne si ginnaaw mbëri ñooy yàq mooy maanaam arbitre yi danoo war a xoolaat seen bopp bu baax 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 si làmb, xam ne arbitre yomb na wante bëri dafa métti. Bëri li nga romb li ngay romb si xam nga si dëkk wàcc si ñëw. Sant coor bu baax parce que ni site bi tamit yàgg na dama ko siifur, dama lay gis dans le Saloum bi yëpp nga jël ay champion yoo xamante ne xam nga champion yi nëbbu la woon parce que loolu am na solo di la gën a encouragé si loolu parce que champion fu mu ne dafa laaj ñu génn ko di ko wane. Am na solo parce que ni ko dafa bay waaram. Ancien yi tamit ancien gloire yi njëkk dama lay gis tamit xam nga nga leen jot ñun xamuñu leen sax wante dafa rafet parce que boo nekkee ci lamb dafa métti, képp ku si ne tamit da nga koy jàpp. Waaw, di sant nag Valmy li tax Yàlla mooy boole ay ñaar nit parce que boo gisee ñu yem jikko rek la Yàlla boole, ñu yemul jikko Yàlla mënu leen a boole parce que bu fekkee yemuñu woon jikko ku nekk day jaar ni moo tax sport du jar a jàpp la, làmb moo tax ñu xamante xamante bu rafet te dara ñaawul. Xam nga di sant nag salle de fitness bi Malika Place parce que tamit fi lañ ñëw xam nga ñu teeroo ñu teral ñu Di bëggee waa Malika parce que tamit ñu mun noo wax te fii dañuy yeewoo mois bi. Kon ñu ngi sant waa Malika bu baax, di sant nag xam nga waa kii pharmacie ba. Waaw, sama gars yi foofu lu mel ni Ibu, xam nga aba parc ba quoi, ñu ngi sant ñëpp. Di sant tamit aussi Diène, nga xam nga vraiment bàyyi ni itam ngir ñun, wax dëgg Yàlla. Taal boo ko nee nii xam nga di ko ñaan liggéey bi mu nekk Yàlla na si gën a garaate.